Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Comme niñ ko xamee rek, Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci ay jaar-jaaram yu bari yi mooy liñ tudde alxaybal barriya. Comme ni ngeen xamee ne alxaybal baxriya am na, muy tukki Gabon bi, wala ñenn ñi di ko wax tukki géej gi. Am na lu ñuy wax alxaybal barriya, mooy tukki jéeri ji. Ñu xam ne ñaari tukki yooyu bu ci nekk rek bokk mënees na ne seen sabab yi moom sorewul, benn la. Li ko yóbbu woon ci jéeri ji rek mënees na ne mooy li ko yóbbu woon ci géej gi. Te li ko yóbbu woon ci jéeri géej gi, def naa ñëpp xam nañ ko, ndax ni ko sëriñ bi waxee, am na ñaari sabab. Am na sabab soo xam ne su feeñ la, am na seneen sabab soo xamante ni su nëbbu la. Waaye daanaka mënees na ne mboolem lu ko yóbbu woon ci géej gi rek, mënees na ne moo ko yóbbu ci jéeri ji, mooy moo ko delloowaat gànnaar. Dafa mel ne nag ñaari tukki yi it boo ko boolee 10 at lay doon. Dafa mel ne kon sëñ bi danay boole ñaari tukki yi, wane ne bari na may yum am ginnaaw bi mu boole ñaari tukki yi la doon, ndax tudd na ba tàyyi. Defe naa wax na fenn ne xadamtuhu ashra sinina bi xidam xaalisatan sil jalaali wal karam. Wax na ko feneen lu bare bari ne liggéeyal na Yàlla 10 at. 10 at yooyu day mel ne boo ko boole mooy ñaari xayba yi, mooy xaybal barriya ak xaybal baxriya. Waaye nag ñaari tukki yi li ñu bokk bokk, ñu xam ne am na différence, xajaloo bu ci am boo xamante ni sëriñ bi moo ko xaajale, ndax sëñ bi moo wane ne bi mu tukki, képp koo xam ne yemale nga sama ñaari tukki yi, kooku ab dof la boo xamante ni. Dafa mel ne dañ koo laaj ne ko loolu lu ko waral, mooy tax nga ne sama ñaari tukki yooyu yemuñ. Mu ne tukki bee dafa mel ne daf ñu ko fa yóbbu woon di ko natt, di ko sonal. Tukki bii nag mu mel ne dañ ko fee indi ngir di ko fay ak yu mel noonu. Ci xam ngeen nag ñaar yooyu sore na lool. Foo xamante ni dañ la fa yóbbu ngir di la nattu bokkut ak xam ngeen ne woote na tukki fe benn bi dafa mel ne dañ ko fa yóbbu woon ngir di ko natt, benn bi mel ne dañ ko fa yóbbu woon ngir di ko fay ak yu mel noonu. Kon nag xam ngeen ne ñaar yooyu wuute nañ. Fu ñu la yóbbu di la fay, di la teral, bokkut ak fu ñu la yóbbu di la fa nattoo, di la fitnaal. Lool ci la sëñ bi waxee ne man zanna sayri xibba aami ak sasin misla masiri sa aami jay sasin sabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatyibul Ali lil umra lam yak sayru ak sasin siwa jaza man li yaba qaada baadu adan an jaza. Mooy ku jàpp ne suñ ñaari tukki yi, muy tukki jéeri ji ak tukki géej gi, ñooyam, kooku na xam ne ko ab dof la boo xamante ni yeewut. Nee na fee dañ ko fa yóbbuwoon ngir di ko natt ak di ko fitnaal, te it xam ngeen ne jaww yi wuute na lool. Fee suuf la soo xamante ni du fu ñuy jaamu Yàlla, du fu baax, du fu ñuy defe lu baax. Fii nag safaan bi, fu sell la, fu laab, foo xamante ni fu ñu baaxoo jaamu Yàlla. Kon sëriñ bi moo wane ne moo wuutale ñaari tukki yi, wane na du benn. Tukki géej jéeri ji, niñ ko xamee rek, mi nga amee woon ci loo xam jat dat boo xam ne du sori 1902. Sëriñ bi mi ngi jóge woon fii Sénégal, ci këram gi ci Daaru Marnaan fi la jóge woon, jaar ci yoonu gudd Ngaabu ba ni la jaare Louga, ba ni la jaare Ndar, continuer dem Gànnaar. Ba mu demee it, comme ni ngeen ko xamee rek, ñi nga xamante ni moom lañ ko booleloon jamono yi, muy Cheikh Sidiya Baba, mooy ki nga xamante ni moo ko yebaloon, boole ko ñi nga xam ne ñoo koy gàttandu si, mu ànd ak ñoom. Yàlla dogal na xëy na ñoom tubaab, ñoom colonial yi nga xam ne ñoo ko fi yóbbu woon, wàññi ko ak tuutal ko lañ ci jubloon. Waaye defe naa man na ne Yàlla jëflante na ak ñoom ci safaanab li nga xamante ni moom lañ bëggoon. Bi nga xamante ni dem na ba dugg foofu ci biir réew mi it, yàgg na fa, am na fa diir, am na fa lu jege 4 at. 4 at yooyu Yàlla may na ko ci may yu kawe kawe. Doy na ci sëkk. Wër na fa ci ñu bare bari ñu xamutoon ci tarixa yi jas yoo xam ne jaxasoo na fa ak ñoom. Doy na sëkk ci may yi ko fa Yàlla may mooy li nga xam ne mooy al wirdul maxuus min Allahi taala bi wasitati rasuli sallallahu taala alayhi wa sallam. Foofa la ko amee, muy foofa ci gànnaar. Waaye nag mi ngi ko amee woon ci dëkk boo xamante ni ñi ngi koy wooye Sarsara. Nga xam ne kon day mel ne kon bi mu duggee ba jaar ci yoon wi mu jaar te tumux siin di ba agsi fi ñuy wax Sarsara, ci at moom fa njëkk am ci koor, weeru koor googe, ci la ko Yàlla joxe wirdul maxuus bi, jaar la ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon day mel ne tatawur bu bees, mooy développement bu bees am na ci yoonu murid jamono yooyu. Bis depuis bis boobu ci Mauritanie la amee woon, mooy jóge nañ ci état bu di jëfandikoo wirdu bu leen neex, donte sax am nañ ijaasa ci wirdu yëpp, waaye nag jëm nag ci beneen étape, mooy am seen wirdu spécial boo xamante ni koo xamante ni mënoo ñàkk jëfandikoo wenn wirdu nag, te mënoo yem ci lu wut wenn, ci boobu ngay jëfandikoo. Kon day mel ni kon murid yi ci gànnaar ba fa sëñ bi nekkee ci lañ tàmbalee beru seen wirdu bopp boo xamante ni jóge jaarut feneen, nga xam ne benn silsila rek la am, muy sëriñ yonent bi la ci Yàlla moo ko jox, mu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Loolu ci gànnaar la xewoon, Sarsaara googu nga xam ne béréb bu siiw la. Fi la sëñ bi di waxe xasida bu siiw googu muy xamdi wa shukri yi, naan: xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsaara, lahu thanaa'i wa ridwani bila saqatin musqaada li min bani daymaana ansaara, lillahi kulli la daa abari makrumatin min hartaxalna wa fiha jamma man zaara, inna lazina ila Sarsaara xat xasadu ziyaarati faaraqu daarina aw zaara. Kon ñu xam ne loolu ci gànnaar la amoon, fa la ko sëñ bi jote woon wérdu woowu ci at ci weeru koor googu tolloo woon nag ama bak sasin, du sori 1902, xam naa ci mujj gi lay doon wala ci njëlbéenu 1903. Fa la ko tàmbalee joxe it, jox na ko fa mag ñu bare bari.
Manees na ne kam ko fa njëkk a jox suñ mbokk la mu dëkkoon ca Mauritanie, ñu ko daan wax Ahmad ibnul Hasan Dayma Ibnu Hamadi. Jox na ko wérdu woowu, digaloon ko ne koy mën nga ko jox képp ku la neex. Joxoon na ko mboolem ña fa nekkoon ci jamono yooyu. Ñu xam ne kon loolu ca gànnaar la xewoon. Sëñ bi digge ci yu bare bari yoo xamante ni am na ko fa, am na ko ci wérdu yi. Bokk na ci sëkk nee na woon képp ku jëfandikoo wérdu woowu dana nekk mu'min muslim muhsin. Uktub liman axasa wirdi yaa karim mustaamilan bihi sawaban laa yarim, ak yeneen yu bari yoo xam ne am na ko fa. Ku bëgg a xam lu gën a yaatu ci wérdu bi, mën ngaa dellu ci leen ci taalif Cheikh taalif na ci lu bare bari loo xam ne ci wérdu woowu ci laaju. Loolu bokk na ci li xew la fa xewee ca bi diir ba mu fay nekk, li muy gàtt gàtt, nekkoon na place boo xamante ni ñëpp ko doon wut si, dajale woon na mboolem xeet yi fa nekkoon yëpp. Ñi nekkoon ay awliya nekk ci yeneen tarixa fonkoon nañ ko, warmaaloon nañ ko, ku mel ne Cheikh Ahmad bun Beddi, Cheikh Sidiya Baba moom ñoon wax, Cheikh Mouhamad Abdoul Hayy moom ak yeneen kilifa yi fa nekkoon. Ñi nekkoon ay borom xam-xam nga xam ne tënkuñu woon ci benn tarixa it ñoo ko doon warmaal. Bari na ci ñeneen ñoo xam ne dañoo nekkoon ay mag, nekk ay borom xam-xam, yemuñ ci warmaal ko fonk rek, waaye dañoo bàyyi lañ nekkoon, ñenn ñi ñëw jaayante ak moom ci ñu bare bari. Kon man na ne nekkoon na koo xam ne boole woon na kàddu xeet wu foofee. Loolu li koy gën a tegtale rek mooy bari na ay wuute yu fa amoon yoo xamante ni Yàlla mi ngi ko jaarale woon ci sëñ bi ba wuute yooyu dañ. Bokk na ci masala yu bari, masalatul ma'iya, bokk na ci yeneen masail yu fa amoon, basmala ci alquran ak yeneen masala yu bari yoo xamante ni xewoon na fa. Yàlla it bokk na ci may yi may sëñ bi mooy foofa kenn mësu ko faa weddi, ca foofa bérébu weddikaay la woon. Li waral ko waral mooy ay borom xam-xam ñoo fa nekkoon, ay nit Yàlla yu mag a mag, waaye day mel ni moom dañ ko fonkoon lool ba nga xamante ni lépp lu mos a jógee ci moom rek mosuñ ko weddi. Dinaa ci joxe mel ni misaal rek, kilifa gu mag ci foofa, Cheikh Ahmad bun Beddi, bokkoon ca tarixa tijaniya, mos naa ñëw ci moom ne ko maa ngi lay xamal ne damaa bëggoon bu fekkee gisati nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga jottali ma ko nuyoo. Loolu xam ngeen ne kon kuy wax lu mel noonu rek na foofu la tàmbale, wuute nag ko nar a weddi. Sëriñ bi ginnaaw ba mu jox ko tontu woon ko ne ko yonent boobu nga may nuyuloo yëg na li ngay wax, mi ngi lay delloo am nuyoo. Sëriñ bi wax ko ko ci ay bayit yu am solo: alayka sallama allazi qad qaddamak ala ashirika wa ala qadamak, alayka sallama allazi la yantahi ruqiyuhu lima ilayhi yastahi. Loolu bokk na ci li nga xamante ni xewoon na foofu. Moom sëñ Ahmad bun Beddi moom li nga xam ne doxoon na ci digganteem ak sëñ bi foofu ci gànnaar bari na. Bokk na ci xew-xew yi nga xam ne xewoon na fa it, comme waxtu bi xam ne dañ koy tënk, mooy bari na mbind yoo xam ne sëñ bi ci jamono yooyu la ko bindee, jamono yi mu nekk foofu ci tukki boobu. Lenn ci ay xasaayid yi ñuy jëfandikoo, lenn ci ay téere xam-xam yi ñuy jànge, lenn ci ay fatwa ak yeneen masala yoo xamante ni xëy na sax foofu la ko sëñ bi taalifee. Ci misaal, bu dee ci xasaayid yi ñuy jàng, lu mel ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, lu mel ne midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa ma ak mbokk yi ma àndal lépp muy waxaani yasaru, lu mel ne muqaddimatul amdaax ci misaal, téere yi ñuy jàng, lu mel ne saadatu tulaab, lu mel ne munawwirus sudur ak yeneen yu bare bari. Bokk na ci xutba ko rek tabaski yi nga xam ne bu ngeen seetloo Tuubaa moom lañuy jëfandikoo ak yeneen yu bari yu mu fa taalif. Ni ko noonu ba tey bari na fa ay fatwa yoo xamante ni foofu la ko defe woon jamono yi nga xam ne fa lay nekk. Bokk na ci masalatul ma'iya bi ma doon wax léegi, mooy ma'iyatullahi li xalqihi, mooy Yàlla lim ne wa huwa ma'akum aynama kuntum. Ma'iyatullah mooy nekk ak Yàlla googu lan lay tekki. Masala la mu xawoon a diis tuuti ndax dafa laa dafay masala aqadiya tuuti, waaye waxoon na ci lu am solo. Bokk na ci masala tadxiin, mooy fa at defoon na fatwa ci tux, ndax dagan naam daganut. Fatwa am ba nag liñ ciy déggee mooy tux baaxut ndax luy lore la, lépp luy lore nag cosaan ci loolu mooy dafa araam, ndax Yàlla moo ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati ak yeneen yu bare bari yoo xamante ni bind na ko foofu. Kon day mel ne lam bind foofu bari na, waaye lam bind foofu la muy bari bari lañ xam ne lañ bind ci moom foofu bari na, bari nañu taalif ci moom ay borom xam-xam yu fa nekk. Ci misaal naa ci andi ñaar rek bàyyi ci ñaari taalibe yu mag, ku ñuy wax Cheikh Sidi Ahmadul Lismuhu taalif na ci moom téere bu mag di ci xam le leen ci ay jaar-jaaram. Ku ñuy wax Mouhamad Abdullah Al Alawi ba tey taalif na ci sëñ bi téere bu mag a mag ci ña fa nekkoon di ci wax ay jaar-jaaram ak yu mel noonu. Bokk na ci yi fa xewee it mooy am na fa kilifa yu mag yu fa gën a mag yoo xam ne fa lañ dëkkoon ci réew ma, jaayante woon nañu ak moom sëñ bi foofa, nga xam ne yemuñ ci fonk ko rek, waaye dañoo jaayante ak moom, nga xam ne bu fekkoon ne ñu ngi woon ci leneen dañ ko bàyyi, bu fekkoon nekkuñ ci leneen it ñu ñëw jaayante ak moom nekk taalibeem. Te ñooñu nag nekkuñ ay nit simple nii rek, ay borom xam-xam lañ. Bari nañ, naa ci andi misaal rek ñaari nit, ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Abdullah Al Ahmazi Al Hasani, borom xam-xam noonu bu mag, taalif na taalif yu bari. Bokk na ci téereem boo xam ne da ko tudde Idaahu Mushkilaat Al Quran, téere boo xam ne 10,000 way la, da ciy leeral leen ci mushkil yi gën a jafe ci alquran. Ku bari woon xam-xam la, ku fonkoon sëñ bi la, jaayante woon ak moom, way na ko yu bare bari, waaye li nga ciy gën a dégg rek da nga xamante ni ci taalibe bi dëgg-dëgg la, daana siyaare sëñ bi, surtout sax même bi mu fi jógee sax daana ñëw fi di ko siyaare si, mooy daana ñëw ci bërëb bi ñu ko denc rek. Ku fonkoon sëñ bi la, moo daan wax, nekkoon ab attekat fa mu dëkkoon, moo daan wax sëñ bi naan ko: in lam uqaddim danaaniiran mudannaratan walam uqaddim hadaaya al xayli wal ibili narju min Allahi fadlan an yuballighani bil hubbi ma lam yakun bi ma lam yunali. Mooy bu fekkee aw ma addiyee yu ma la jox, xaalis wala giléem wala dara it, maa ngi lay wóor ni bëgg naa la bëgg goo xamante ni dinaa ci amee loo xamante ni kenn mënu ko amee ci ki ñu lay jox alal mënuñ ko am. Maa ngi koy tëjee it ci mooy ñoom waa réew ma fi ñu ko tegoon mooy fonkoon nañ ko lool. Ndax xam nga donte yàgg na fa, am na fa diir bu yàgg, wër na fu bare bare, waaye ñooñu reconnaître nañ ko lool, àggoon nañ ci jàpp ne lépp loo xamante ni jóge na ci moom lu mu mën a doon rek ñoom àndoon nañ ci. La nga xamante ni def na ko fa ci ay kon ñëpp dëpp woon ci moom.
Li benn borom xam wax rek ne daal ne bu ñu wutee ci moom, xëy na fii lay doon ci Sénégal, waaye foofu kenn wutewu ci ñoom. Fonkoon nañ ko, tax na ba jàppe woon ko kenn ci seen borom xam-xam yi nga xam ne moo nekk foofu ci réew mi. Daawuñ ko xàjjaleeg borom xam yooyu, mën na si nañ sax moom lañ nga woon a fonk ci ñoom. Li nga xamante ni bàyyi na ko fi ci ay jeexit bari na lool ba na gën a si lool. Bokk na ci sëkk ay écoles yu mag a mag, ay madaris, mooy ay kër yu mag yoo xamante ni kër yi xam-xam la, kër diine la, ca mënees na ne ci école am lañ ubbi ko. Béréb yam fa jaarit bari lool. Tudd nañ ci misaal léegi xumaag, ca ñoom ñu koy woowee saxwatul ma Sarsara, wax naa ko léegi, Jaraariya, sëñ bi nekk na fa ab diir. Foofu lay wax naan: ataaniyal xayru min rabbi bi takraari la siyama inda biiril xayri jaraari. Fu ñuy wax af tuut nekk na fa ab diir. Bari nag kiimaan yi mu fa def. Bokk na ci am na ko fa mos a fekk doon ko laaj ne ko ndox mi nan la génne woon ci baaraam yonente bi. Sëñ bi di ko woon naan ko nii la génne woon, far ndox tàmbale génne ci baaraam sëñ bi jamono yooyu mu koy woon. Fu ñuy wax Bobakaay ba tey nekkoon na fa. Nekki noonu ba tey dëkk bu ñuy wax Butilmit, donte sax xëy na ba mu fa nekkee gënoon naa yàgg loolu. Kon loolu bokk na ci béréb yi nga xam ne nekk na fa. Kon jeexit ji nga xam ne nag bàyyi nag fa ba tey mi ngi des ba léegi. Li nga xam ne wax nañ ko fa ci moom it ci tagg koog yooyu, mësuñ ko wax ci kenn. Am na koo xam ne nee na mi ngi koy taq ci lu man million bayit wax nañ ko ci moom, donte ñun am nañ ci xaaj boo xam ne bëriwut, waaye lañ ko fooy bari na. Way yi nag neex na lool. Buñ jàpp nag ne dañ ko way it ngir bëggoon ci moom alal rek, loolu xëy na xaaj bu néew néew la, waaye bari na ci ñoo xam ne biñ koy way it dañ ko doon way ngir gëm ko ak aju ci moom. Defe naa ku dégg arab tuuti ci yàgg li seen way yi, da nga xam ne bari na ci ñu koy doon way ñoo xam ne wayuñ ko ngir tabe gëm tabe rek, donte nag ñu bare bari gis naa ne dégg na lu ñu koy dégg, waaye bari na ñoo xam ne fonk nañ ko lool, way ko nañ ko way yu bare bari. Manees na ne sax weesu woon nañ di ko way ci langue arabe, waaye dañoo mujjoon di ko way ci seen langue yooyu muy lahjal xasaaniyal mahaliya. Kon daal loolu lu gàtt gàtt la ci loo xamante ne xew woon na foofu, donte nag lu riche riche la, lu yaatu yaatu la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.